Ñu jaajëfalaat bu baax Babacar Fall, naka noonu sunu téléspectateurs yi ñu àndaloon 6h30, 8h jot na, ñaareelu pàcc bi la ñuy door. Ma fàttali leen ne Moustapha Diakhaté nekkoon député, waaye itam bokk ci membre fondateur yu 12e Gaïndé, dinañ ko dalal ci kanam ñu waxaale sport, waaye itam présidentiel. Naka noonu Abdoulaye Cissé moom it dina teew ci jàngat bi. Laata loolu yëpp ñu ànd ak Ibou Diouf ci xibaar yi ci yaatal. Aywa, ñu dem ci taax moom mu màbb foofu ca booru Liberté 6, benn R+3. Dafa mel ni Ibou am na ku ñu ne moo ci ñàkk bakkanam.
Waaw, am na lu ci yees, soxna Fati. Kenn ñàkk si bakkanam. Ñu ne nag am na lu toll ci ay 10 nit yoo xamante ne jëlees nañ ci ay gaañu gaañu. Immeuble boobu nag R+3, ñu ne mu ngi ci cité foofu ñuy duppee télé, te mu nekk ci fu soriwul dara siège u groupe Walfadjri bi. Ñu ne nag ki ko moom da ci doon amal rek ay travaux ci benn partie bi. Loolu moo waral sax boobee am rek lu ci màbb. Am tamit ñoo xamante ne rek am nañ ci ay jafe-jafe. Ñu ne nag jamono ji ñi nga xamante ne mooy gendarmerie ak sapeur pompier moom ñu nga fa rek ngir utu ñi nga xamante ne ñoo ca loru. Soxna Fatou, dañuy dellu Caaroy foofe nag ci fàttali gone gi ñuy duppee Cheikh Diop te ñu faatoon ko diggante gannaaw ab jafe-jafe bi mu doxoon digganteem ak beneen xaritam foofe ca diwaanu Caaroy. Moom nag démb dañ ko doon jébal borom ci teewaay yi suñu ndaw. Ñu dem teewluwaat reportage bi ñëwaat.
Cheikh Diop léegi ci sëggu Caaroy xaaxaam yi la tëdd gannaaw ba mu ñàkkee bakkanam ci ab xeex gu ko boole woon benn ñoñu nappkatam bu dëkk ca Lompul ñëwoon fii campagne si. Ca gannaaw mu bàyyi ay ñoñom yoo xamante nit seeni xol fees nag naqar.
Metti na ci xol, waaye lu metti ci doomu aadama lay dal, rawatina jullit. Loolu moo waral bi mag ñi waxee ak ndaw ñi, ndaw ñi yëpp ànd ak dal, xam ne lii dogalu Yàlla la, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara.
Seen wàllub liggéey ñu taxawal ko ndax mën a jooy seen doom ji.
Ñi war a nappi wa bokk ci géej gi war nañu mën a delluwaat nappi ci géej gi, parce que itam dogalu Yàlla caaro yi da koo mës a nangu, rawatina tey ji, rawatina ci lii.
Benn réunion d'urgence ci buntu jàkk ji, woo ñi nga xamee ni ñooy commission bi yor bi nga xamee ni ñoo yor pêcheurs yi, ñu ñëw daj def réunion fii ci nu mu gën a gaawee. Ci kaw moo di lan nañu dalal xale yi rapidement possible, def message ci jàkk yi ci dëkk bi yëpp, alors que ñu dalal xale yi, nañu dalal xale yi ba fexe gan ñi ni ñu leen daal di évacuer ñu génn dëkk bi. Effectivement noonu lañ def. Ñi nekk géej dañoo far jaar géej dem, ñi nekk ci kaw ñuy def ndànk-ndànk ba ñu génn dëkk bi.
Autorité Caaroy géej yi taxaw ngir jàmm delsi ci dëkk bi.
Du problème mu ñaari dëkk yoo xamante ni dañuy defante, mais ñaari nit ñu doon ànd ba juumoo, seytaane ñëw seen diggante, li xew-xew, ñu war a taxaw nag pour déstabiliser ko, dalal ko ba mu dal.
Ca Caaroy géej, gendarmerie moom dafa woyofal kaaraange gi. Notable village lébu gi ñoom woote aw ndaje ngir waxtaan ci anam ba ñu war a nappijee ak it nan la ñuy dalalee jamono ji xeluk ndaw ñi.
Habib Faye, ñu del si wax ci leneen, rawatina lu aju ci commission d'enquête bi nga parlementaire bi nga xamante ne fas nañ ko yéene teg suba foofu ci Assemblée nationale ngir addu rek jëmale ci mbirum mbuxum bi ñuy nemmeeku wala bi waa PDS di ji ñeeñ ñi foofee ca Conseil constitutionnel. Ñoom nag nee na bokk na ci li leen gën a ñor naka la ñu mën a def ba kii di seen candidat di Karim Wade bokkaat ci élection wala sax ci liste yi ñi nga xamante ne ñoo fas yéene rek yootu bopp réew mi. Pape Fara Ñing ak Pape Sangone Mbaye teewe woon nañ seen ndaje.
Fi mu ne teg nañ ko maanaam ab commission d'enquête parlementaire ngir nag ci ay ger yoo xam ne ñu ngi koy wax ñenn ñi ñoo xam ne ay juge lañ bokk ci Conseil constitutionnel. Li nu mel dinañ ko teg ci kanamu plénière bi.
Tey jii kon commission des lois liggéey nañu ci résolution bi nga xamee ni si moom la ñuy war a yóbbu incha Allahu rabbi plénière pour mbir mi taxaw. Bu ñu koy def itam daanaka ñëpp ànd nañ ci, ndax benn député rek moo ci d'accord. Waaw, moom donc mooy wote contre. Kon boog fii ñu toll nii procédure bi li nga xam ne si Parti démocratique sénégalais groupe parlementaire am bi mu am fii ci assemblée teg na ko, wax ni élection yii nga xam ne si ci la ñu jëm, d'accord ñu koy def te suñu candidat bokku ci. La commission des lois s'est réunie et nous avons travaillé donc sur le projet de résolution que nous devrons donc présenter mercredi matin à la plénière.
Parti démocratique sénégalais mi nga xam ne nag ñoo def boobule résolution ne am nañ ay preuve yu koy firndeel nga xam ne ñenn ci sages yooyu Ñoom jàpp nañ ne dañ leen a ger.
Waxtu wi nga xam ni si ñi ngi bind naan Karim dañ koy dindi, Karim mi sénégalais rek la, ndax am nañu décret seen loxo. Loolu nag la ñu jàpp ni jubul te lu dëng la. Loolu moo tax ñun ñu jàpp ni am na lu fa xew. Li fa xew nag, il faut que enquête parlementaire leeral ko, ndax bu doon droit rek la ñu war a wax, lijjanti mbir mi ci aqulaay taala, loolu la ñu war a wax. Lépp lu nu wax rek, enquête parlementaire nag loolooy mbiram. Bu fekkee am na lu ñuy laam-laamee ak loo xam ne si dañ naan lii nii la demee, nii la demee, buñ ko indee parlement, parlement mooy def enquête boo xam ni moo ko war a leeral. Looloo tax ñu teg ko ak yeneen candidat yi nga xam ne si ku ci nekk wàcc daaneel nañ la fa, te lañ la daaneelee du dara.
Libéraux yi la ñu bëgg mooy seen candidat daal di bokk ci élection présidentielle yi, lu ko mooy ñu dàq yi la élection.
Ñun PDS, ñun on est clair ci loolu. Dañoo jàpp ni élection yi kenn waru ko fee tëgg te sunu candidat bokku ci. Dañoo war a arrêter processus bi. Bu fekkente ni mënuñoo dugalaat Karim, nañu fexe nu ñu dugale Karim mu bokk, mbaa ñu arrêté élection yi, mbaa ñu reporté ko ba keroog ñu koy mën a lijjanti, ndax liñ fi war a lijjanti ci élection yi dafa bari, te loolu buñ ko bàyyee mu bari mu jàll, coow rek la ñuy indil, te ñun d'accorduñ ci.
Ak installation commission d'enquête parlementaire, waa PDS nee na nag dinañ ci dem ba jeex ngir nag ñu am ci li ñu bëgg.
Papa Fara ñi nga ñu wax ci wàllum guerre ak Forum civil bi ñuy xamal ne lu jëm ci wàllum guerre ak Sénégal dafa mel ni daal defagu defuti jéego.
Defu ci jéego, soxna Faty, ndax 100 boo jël mu ngi occupé 43eelu place ba. Mu mel ni place ba mu occupé woon daaw la ak léegi. Loolu nag moo tax ñi nga xamante ne ñooy waa Forum civil yëkkati ci ay kàddu rek di wax ci li nga xamante ne xëy na moo waral Sénégal nekk ci yooyu lay jafe-jafe. Dana nag gis nañ ne rek boo xoolee ci rapport bi fës, ñi nga xamante ne ñooy Sénégal bëri na daal ci loo xamante ne nu ñu leen si doon tudd, mu aju rek ci immobilisation, immobilisme institutionnel chronique, ci lépp loo xamante ne dafa laale mbiru guerre fii ci réew mi. Ñu ne nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi rek ñu gàgganti yenn pàcc yi, bu ko defee rek ñu mën a am ci ay jéego yu mucc ayib. Ñu ngi ñuy xamal ne sax député yi ñoom convoqué nañ leen tey rek séance plénière bu 9h jotee. Ordre du jour bi nag nee nañ dañ fas yéene waxtaanee projet de loi numéro 22 23 2023 modifiant loi 2012 30 du 28 décembre 2012. Ñu ne nag Office national de lutte contre la fraude et la corruption, OFNAC. Ci projet boobee nag dinañ ci àddu jëmale ci mbir moomee, soxna Fati. Ñu wax ci leneen, rawatina ci mbirum élection palum njiitu réew mi ak temps d'antenne bi nga xamante ne fas nañ ko yéene baaxee candidat yi samp seeni ndënd foofee ca RTS. Ñu ne nag ku ci nekk di nga am 3 minutes yoo xamante ne di nga ñëwaat ci sa programme ak li nga fas yéene def. Démb nag am na ndaje bu ci waa CNRA amal ak ñenn ci mandataire yooyee. Ñu teewlu reportage Cheikh Diop ak Alioune Diagne ñëwaat.
Mandataire yu 20 candidat ci élection présidentielle bi, ñoom ñëpp teew file. Ñoom ñi lee ñu daal di leen di woolu ngir daal di wax candidat bu nekk nag temps d'antenne bi nga xam ne am na ko ca RTS. Ku ci nekk ci ñoom am nga lu toll ci 3 simili. 4 fan ci weeru février lay door ba 23 fan.
Mu jël 2 fan, ajuma bi ak samedi bi yëpp la ñuy jox gars yi pour ñu dem enregistrer. Ku ci nekk am heure foofu ci RTS, ndax le premier jour ñëpp enregistré, meeting du nekk meeting. Waaw, muy nag lu jafe woon, waaye ñu déggoo ñun ñëpp ak ñoom ci waxtaan rek ak njëkk ba dëgg-dëgg ak candidat bu nekk am 3 minutes. Xam nga loolu day nekk 30 minutes. Boo ci boolee ne kiy présenté émission bi dafa war a wax programme bi, wax leneen lu concerné candidat bi yëpp ci biir kii bi, dafay nekk daanaka 45 minutes lu ñu war a jàllale chaque jour. Léegi dañuy am nag les 45 minutes bu xam ne day nekk 19 heures ak beneen 45 minutes bu nekk à partir de 20 heures 40.
Lenn ci loo xamante ni amal nañ ci aw taxaw seetlu muy cas bu Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ci la jamono caabi da ko féete ginnaaw, mu nekk gulet fii ci réew bu Sénégal, ba tax na CNRA dal na ci addu.
Li texte yi wax mooy le temps d'antenne est réservé au candidat. Alors léegi nag loolu bu amee, candidat bi fan lay nekk? Ñun fu ñuy jotee kasetam, xam nga ñun li ñuy am rek mooy jël kasetu waa ji nga xam ne war jàll, jàllale ko. Waaye ci fa mu nekk, ndax dañ ko ubbil mu dem wax fa wala dañ ko ubbil, yooyu ñeneen ñoo ko yore. Ce qui fait que ñun li ñu ci yore daal mooy candidat bi, par exemple bu àjjuma wala samedi, moom turam mu ngi ci candidat yi, est-ce que dina dem RTS enregistré ou pas? Loolu daal yooyu c'est des questions yoo xam ne du CNRA rek moo ko war régler.
Ñeneen ñoo ko war a régler, ñun ñu topp ci.
Ci loole itam ak yemale woo xamante ni sàkku nañu ko ci bépp candidat.
Am nañ ci waxtaan bu am solo déjà ak mandataires yëpp. Ñëpp d'accord nañ ni candidat Bassirou Diomaye Faye dafa war a bokk, dafa war a participer ci campagne bi. Ñoom dinañ seet à leur niveau yan démarche lañ ci war a def. Man, président CNRA, biñ bi affaire bi jeexee, recevoir na ma, ñu waxtaan ci, et je pense que dinañ engagé ñoom, parce que les autorités de régulation, muy CENA comme CNRA, ñoom ñoo war a comprendre ni situation bi sax xëy na waroon nañ ko engagé avant.
Conseil national bu régulation bu audiovisuel nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi ñu taxaw seetlu bu baax a baax ci bépp kàddu woo xamante ni dañ koy jibal ci campagne wi ngir rek jàmmi réew mi mën a sax ba faaw.
Cheikh Diop, ñu wax ci 11e détachement sénégalais bu MINUSMA. Ñu ne nag daanaka tey dañ koy dissoudre ci teewaayu kilifa yi, rawatina ki nga xamante ne rek mooy ministre des forces armées di Oumar Youm. Ñu ne nag ci loolee dinañ ci sukkandiku rek ngir réintégrer drapeau boobu ñu joxoon waa DETSEN, delloowaat ko l'armée bi. Ñu ne tamit dinañ ci fas yéene delloowaat njukkal 15 militaire yi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci 10 at engagement yi ñu amoon ci théâtre malien bi foofu. Ñu ne nag xew-xew bu am solo la, ndax dina may ñu defaat bilan tamit 10 at yi nga xamante ne mission bu multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali ñu ko daan amal foofee ca Mali, soxna Fati.
Ñu wax itam ci leneen, muy gaynde yi ak démb dañoo nërmeelu ci kanamu Côte d'Ivoire. Aliou Cissé mi leen tàggat nag am na kàddu yu mu yëkkati.
Mu ne nag lu metti la, waaye nag dañu nangu ne sport moo demee ni mel. Entraîneur national nag ñëwaat na ci lu ëpp ci match bi. Nee na amoon nañ jumtuwaay yi yëpp ngir jàll ci beneen étape, waaye nag loolee antuwul. Li des nag mooy jéem a xool suñu ëllëg rek, xool li nga xamante ne xëy na moo doxaloon, bu ko defee rek ñu indi ci ay coppite, soxna Fati.
Ñu wax itam ba tey ci mbir moomu ak ñenn ci gaynde yi, ñoom it wax nañ ginnaaw lajji googu.
Waaw, bi yoon nag Idrissa Gana Gueye moo ci yëkkati ay kaddu, ñëwaat ci défaite boobee. Nee na nag métti na, waaye ñoom def nañ li war. Xëy na dañu amuloon chance rek ngir mën a dugal yenn occasion yi nga xamante ne am nañ ko, te itam lu aju ci tiro bi moom daanaka chance bi moom da ci bëri lool. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Fatou Ndiaye.
Mën nañ wax ñoo dañoo aaye, dañu ñuy joué dafa baax, affaire yooyu, mais bu Yàlla ne duñ gagné, duñ gagné, parce que am na équipe yeneen yu fi jaar tamit. Waaw, métti na ci ñëpp, parce que équipe yëpp dañuy ñëw pour gagner. Malheureusement am nañu génn match de poule. Yàlla daf noonu tey suñu aventure fii lay yem, foog ñu nangu ko, gëm Yàlla, yëkkati suñu bopp, kon di liggéey te ñaan Yàlla compétition yi di ñëw mu may ñu ndam, incha Allah.
Ñu wax itam ci président Macky Sall mi envoyé rek message d'encouragement sunu gaynde yi. Ñu gis sax message am ci réseau social bii di X.
Waaw, muy jaajëfal gaynde yi ak seeni staff, di rafetlu li nga xamante ni jot nañ ko def foofee ca Côte d'Ivoire. Nee na nag lu aju ci penalty moom daanaka dara leeru ci, ku ci nekk mën nga ko raté, équipe bu nekk itam mën na ci ñàkk. Mu waral nag mu leen di jaajëfal, gërëm leen tamit seeni taxawaay. Nee na nag nañu dellu rek fi nga xamante ne mooy seen club, continuer di fa teewal équipe nationale bu Sénégal ak itam drapeau bi, ndax dafa jàpp ne ambassadeur lañ. Lu aju nag ci huitième de finale bi moom, nee na chance rek moo manqué woon équipe nationale bu Sénégal ngir ñu mën a wéyal seeni compétition. Waaye nag loolee jotul antu. Ñu tourner page bi rek te bañ a fàtte li nga xamante ne moom la ñu def. Soxna Faty, du ñàkk xam naa bala xibaar kii bi di jeex, émission bi, ñu jot ki nga xamante ne mooy Mamadou Ndiaye fële ca Yamoussoukro. Bu ko defee rek ñu mu mën a ñëwaat ci naka la ñu yeewoo, ndax xam nga ne lendemain défaite moom dafay faral di metti lool. Laataa ma lay delloo lengey rek, dañuy waxaat ci immeuble bi nga xamante ne moo daanu fële ca Liberté 6, ci cité bi ñuy duppee télé, fu soriwul dara ak siège groupe Walfadjri. Ñu ne nag am na kenn bu ci ñàkk bakkanam, am na tamit lu toll ci 10 nit yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñu ne nag jamono ji am waa gendarmerie moom ak sapeur pompier ñu ngi def seen kamtalaay kàttan ngir ñi nga xam ne ñoo ci loru rek ñu mën leen taxawu, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf, xibaar yi buur na. Mamadou Ndiaye dafa mel ni mu ngi ci buumu jokkoo gi. Mamadou Ndiaye moom it ma nga foofu ca Réewum Côte d'Ivoire. Xam naa bu fekkee ne jàppandiwul, ñu ànd ak Cheikh Diop ci yéenekaay yi, dellusiwaat ci kanam léegi léegi.
Ce que j'ai pas beaucoup aimé, c'est que.
Kon dafa mel ni Mamadou Ndiaye mi ngi ci buumu jokkoo gi. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Maa ngi lay fay, soxna Fati. Maa ngi nuyu ñi nga bokkal plateau.
Aywa, est-ce que duñu bàyyi ba ci ñaareelu pàcc bi wala ñu continuer? Dafa mel ni bu dégg-dégg bi taxu ko neex loolu.
Mamadou, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp.
Mamadou, noo yeewoo ak défaite bi? Fii day xaw na xaw a doy waar tuuti, waaye ñu ngi góorgóorlu. Noonu ngeen dundee lendemain défaite bi?
Waaw, ah non, réveil difficile. Xam naa ni dund bi niñ ko nar a dundee du nekk lu triste, loo xamante ni vraiment mbetteel la sax ci Sénégal, képp kuy sénégalais di xalaat foofu sénégalais yi démb tamit nan la ñu war a mën a dundee match boobu. Métti bi nga xamante ni dund nañ ko fii. Fii nag démb moom vraiment lu métti la woon, ndaxte lu ci bari ci sénégalais yi lu ñu xaaru la woon ak ni nga gisee tournure match bi ni mu demee. Mais kon na match bu metti daal, match bu metti boo xamante ni défaite bu metti pour équipe nationale bu Sénégal. Leneen li mooy Ivoiriens yi moom mbégte la, ndaxte daanaka lañu fanaane fecc ak way ba bër set ba nii sax ci suba si moom noo def dégg mel ni daal ku gagné pour le moment seen final bu njëkk ci Coupe d'Afrique des Nations.
Waaw, mënees nañu wax dañu gagné nag, parce que équipe bu demoon même ba ñu ne toog na, bu ñëwaatee ci compétition bi ba gagné équipe bu mel ni Sénégal tamit, loolu du lu ndaw. Nan nga ndax jot nga approché yenn supporters ivoiriens wala seen officiel yi?
Waaw, bien sûr, démb kay moom ñoom sax boo leen approché woon, ñoom dinañ la jege, ndax démb bi tiro bi jeexee ci saa si ngay gis mbégte bi nga xamante ni Ivoiriens yi am nañ ko démb ci seen xar kanam ci dëkk bi. Mais xam nga ni ñoom nag dañoo fonk bu baax sénégalais yi. Fonk it tamit équipe nationale bu Sénégal. Boo gisee démb tournure match bi, boo waxee ñu ne la équipe Sénégal équipe bu mag la, équipe bu diis la. Xam naa ni nekkul woon loo xamante ni gëm-gëm bi fo waroon na lool, mais xam naa ni démb ak jàppandalu supporters yi ak ni match bi demee, mais ci terrain bi moom gis nga détermination bi joueurs yi àndaloon. Emerse Faé wax na ko ci conférence de presse bi, nee na ñoom préparé woon nañu leen waxoo ak xale yi nan la tournure match bi waroon mën a demee, ne leen mën nañu jël but boobu, bu boobaa bu ñu bàyyi suñu loxo, mën nañu ñun suñu boppam dugal, boobaa bu ñu wàccee suñu loxo. Mën nañu bon préparé woon na équipe bi daal ci éventuelle situation yu ni mel. Moo tax bi ñu jëlee but bi, loolu la wax ci conférence de presse d'avant match bi, ñu jëlee but bi ñu bàyyiwuñu seen loxo. Ñu gis ci ñoom ñoo téye bal bi, mooy 80 minutes yi nga xamante ni daanaka du ma ni domination, mais ñoom ñoo tegoon seen tànk ci bal bi. Ba mujj am occasion yu ni mel, ba mujj dem ci tiro bi ba mujj gagné.
Waaw, jërëjëf Mamadou, liggéey bi rafet na, macha Allah. Waxaguñu kañ la gaynde yi di ñëwaat. Gis naa sax njiitu réew mi di leen jaajëfal ne daal nañu dellu seen club yi wéyal liggéey bi. Ñoom xamagoo kañ la ñuy ñëw Sénégal wala dellu seen club yi.
Xam naa ne waxaguñ ko démb nag, ñi ko bëggoon laaj ñi nga xamante ne ñooy officiel yi, mais début bi ndam li bi match bi jeexee daje nañu ak ministre beeg. Bon, su ma nee ministre des sports ak ñi nga xamante ni ñoo yor, ñoo nekk ngànk ci fédération bi, mais moment boobu mënaguñu woon xam, ndax ci saa si ñi ngi bëgg a laaj kañ la ñuy kii, ñu ne lépp daal ba tey jii ci suba si nañ ci mën a xam dara.
Incha Allah Mamadou, jaajëfal la ci liggéey bi, yéen tamit. Bon courage. Ñu waajalaat yeneen compétition mu gën a neex, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mu nekkoon Mamadou Ndiaye, moom la ñu doon àndal foofu ca réewum Côte d'Ivoire. Ñu koy jaajëfal ak sunu équipe yi ñu fa yebal yëpp, ñu def ñoom it wax dëgg fa Yàlla liggéey bu mucc ayib. Naka noonu Cheikh Tidiane Diawo mi coordonné plateau yi fii ci Ndakaaru. Xam naa plateau yi dina wéy ci biir, même si sax quand même on a quitté la compétition, parce que loolu mooy liggéeyu taskatu xibaar. Donc da ngeen di wéy di ñu suivre ci suñuy plateforme.
Ko defee ñu leen defal ay débrief ci match yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñuy amal ca Coupe d'Afrique des Nations. Sànq ñu doon wax quand même Sénégal éliminé, mais CAN bi bokk na ci quand même liñ jot a gisagum meilleur CAN ak l'humour, le fair play des Ivoiriens et puis seen optimisme, une très belle leçon de vie ki ñëpp ko ñoo xam ne da nga nekk ci xare. Di jaajëfalaat encore une fois sunu gaynde yi, naka noonu seen coach Aliou Cissé El Tactico. 2 at ci ginnaaw waxtu wi, on était dans l'euphorie parce que c'était une première pour nous, une très belle compétition. Ñu gagné woon Coupe d'Afrique des Nations, suñu drapeau bi ma nga woon ca kaw. Le drapeau quand même reste debout malgré la défaite. Et Chérif qui n'arrive toujours pas à digérer.
Mais rek dem bay commencé miin affaire yi.
C'est Loolu mooy sport.
Waaye loolu mooy sport.
Maa ngi naan Chérif ne digère pas, mais Ibou non plus ne digère pas la défaite.
On essaie d'être fair play, neexul mais.
Moi moom, subitement on est devenu des Rigobert Song avec des citations à n'en plus finir.
Boo weetee ah.
Man Ivoirien yi laa bëgg, donc ñu continuer rek daal di muñ.
Yàlla
xam ne waaw, Yàlla baax na, parce que ni ñu ko waxee, la vie continue. Ah, ñu dem ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, ànd ci ak Cheikh Diop. Aywa, ñu dem ci yéenekaay ak la ñu xëyee, Cheikh, doore ko ak L'Observateur, à la une, l'enfer de Yakro. Mu mel ni ji Sénégalais yi, suñu équipe bi jeexal nañ ci Coupe.